أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu ñu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Di ndokkeel mbokk yi, ndokkeel goo xam ne qalbiya, ci xol lañ ko jële. Minni lakum, mu jóge ci man jëm ci yéen. Ndokkeel gu ma leen di ndokkeel ak jégglu gu ma leen di jégglu, baalu leen aq, di leen baal aq, di leen baalu aq ci néew xam-xam bi, ci kàddu yu dëgër yi, ci langage bu ñaaw wala bu jagul boo xam ne jamono ju nekk mu ngi génn ci sunu gémmiñ di jëm ci yéen. Di leen koy baalu bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi nu dugg, muy Ramadan al mubarak. Di leen di wax kullu Ramadan wa antum ila Allahi aqrab. Ramadan bu nekk, yal na Yàlla def ngeen jege ci seen borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Mbokk yi, ñu dugg dars bu bees, muy ana wa Ramadan, man ak weeru koor. 30 fan incha Allah yuñ nar a ànd ak yéen ci ana wa Ramadan, man ak weeru koor. Ixwatal iman, yaati Ramadan kullu aamin wa yantaziruhu almuslimun. Ane bu nekk, waxtu wu nekk, at bu nekk, Ramadan day ñëw, jullit yi taxaw di ko xaar, jullit yi taxaw di ko seenu ci mbégte, ci kontaante, ci xol yu ubbeeku. Ramadan nekk saxru tarbawi. Ramadan war a nekk weeru yar, yar woo xam ne jullit def cee war a yar boppam. Mbokk jullit yi, ku yaruwul ci Ramadan, baaxewoo ci Ramadan, dootoo baaxati. Ku Ramadan jàngalul, jëlee ci moom yar, dootoo defaru. Yar goo xam ne tafauli dafa war a nekk ay jëf. Ramadan sahrul intisaar, intisaarul insaan bi kulli ma taani hazihi l kalima. Ramadan na war a nekk weer woo xam ne weeru ngañaay la, weeru victoire. Jullit bi da cee war a gañe, doomu aadama da cee war a gañe, intisaar. Ci moo bi nag, noo ko war noo ko déggee rek ak xóotaayam. Ramadan weeru ngañaay la, weeru ngañaay, intisaar bi kulli ma taani hazihi l kalima, ak noo ko mën a déggee. Intisaarun ala sheytaan, da nga war a gañe seytaane. Intisaar ala sahwaat, da nga war a gañe ay bànneexi bakkan. Intisaar ala sayyiwaat, gañe ñaaw téef yi. Intisaar alal hawa, bànneexi bakkan yi, da nga war a gañe. Kan nga war a gañe? Ki ci jiitu mooy seytaane. Doomu ndey, boo gañewul seytaane ci weeru koor, kañ nga koy gañe? Boo daaneelul seytaan, toroxaloo ko ci weeru koor, kañ nga koy defati? Kañ? Ban jamono? Moo tax mu nekk weer woo xam ne weeru ngañaay, weeru victoire. Ki nga ci war a njëkk a gañe mooy seytaan. Sahwaat, bànneexi bakkan yi. Fa amma man taxa wa asara alxayata dunya fa inna aljahima hiya almawa. Ku xeexul ak say bànneexi bakkan, topp àdduna, borom bi tabaraka wa taala nee na ëllëg jahim laa la jëmee. Kon weer la woo xam ne da nga war a gañe seytaane, gañe say bànneexu bakkan, poñe leen, Xam ngeen ne bakkan moog liirayam, liir dañ koy feral ci ween, feral ko cim soow. Sa bakkan boo ko feralul dalay alak. Bu séeri loolu la wax, an nafs ka tifl, nee na bakkan ak liirayam foog ñu feral leen. Mbokk yi, weer wi ñuy feral bakkan jot na. Intisaar ala sayiaat, ngañaay ci ay mbon mbon, ci mbon ngañe ci bon, fexe ba tëral mbon. Intisaar, ngañaay goo xam ne nafaxatu ruux ala tiinil ard, yëlëb bakkan bi ci suuf siñ ko binde, taq-taq ban bi ba bakkan bi yéeg kawe, dootul nekk ban ban, waaye day nekk ruux. Xam ngeen ne nit ñu ngi ko binde ci ban, mu war a faxas boppam nag ci ban boobu ba yéegal ko fa ruux yegg, mu daal di fay nekk. Ramadan fursa li taxayur, li taxyir. Ramadan temps la, occasion la pour doomu aadama changer, pour changer melokaanam, changer jikkoom, changer comportement am, changer langage am, changer colinam. Yéen sama mbokk jigéen yi, Ramadan weer la boo xam ne da ngeen cee war a soppeeku ci seeni yaram, ci seeni colko, ci seeni melokaan, ci seeni lépp. Yéen sama mbokki jullit yi, Ramadan weer la wu ñuy soppeeku, weer la wu ñuy changer. Ku Ramadan soppiwul dootoo soppeeku. Ci sunu dundi ni ñuy dundee ñun ak sunuy dëkkandoo, sunuy mbokk, Ramadan jot na pour ñu changer. Ixwatal iman, Ramadan jot na, surtout Ramadanu ren. Ñu war a nekk ñoo xam ne Ramadan ak sunu njaboot, Ramadan goo xam ne dañ ko war a dund ci biir kër yi. Ñu fexe kër yi nekk ay këru lislaam. Woor bëccëg, julli guddi, woor bëccëg, jàng alquran, julli guddi, def ay azkar. Mbokk yi, ren weeru koor ci biir kër yi dafa war a islamiser kër yi, ndax xam ngeen ne ren lu ëpp ci koor gi ci sunu biir kër lañ koy def. Ñu fexe nag kër yi war a delluwaat comme këru saxaaba ya, comme këru nit ñu baax ña, comme këru gaa yi jaamukatu Yàlla yi. Ramadan saxru juud, Ramadan weeru tabe la, wa tiibi nafs, ak defar bakkan. Ramadan laysat saxrul xumul wa takaasul. Ramadan nekkul weer woo xamante ne weeru tayal, weeru dof doflu, weer woo xam ne nit da ciy tayal jaamu Yàlla, nit da ciy rey boppam, rey yaramam. Déedéet, loolu du weeru koor. Mbokk jullit yi, weeru koor nekkul weer woo xamante ne pour xol dënn bu xat, xol bu xat, gaaw a mer, tàng ndax xiif. Déedéet, yooyu du weeru koor. Weeru koor jullit dënnam waru cee tàng, xolam waru cee xat, déedéet, waru cee xuloo. Lool du weeru koor. Ixwatal iman, bu dee yaa ngi ànd ak ñun ci fajar gu nekk, yëgal ne incha Allah dana la indil ay tomb yoo xam ne danga cee war a soppeeku, war cee changer, def weeru koor weeru changement, jóge ci mbir jëm ci mbir, jóge ci melokaan bu ñaaw jëm ci melokaan bu baax, jóge ci yàccaaral jëm ca wakkulu alallah, jublu Yàlla tabaraka wa taala. Doomu ndey, mbokk yi, weeru soppeeku jot na, weer wu Yàlla di gis sa taxawaay jot na. Rawatina nag ñu nekk ci jamono bu tar, jamono bu metti, ñun ñëpp ñu war a tuub, jublu ci sunu boroom, ñaan ko sax nag ci weer wi ndax mu teggil ñu mbas mi. Nanu góorgóorlu ci biir kër yi, nañu soppeeku, nañu changer sunu lépp. Bu ñu changer rek heure yi ñu doon lekk, déedéet, ni ngay changer heure lekk bi sax ci ngay changer waale lépp, na lépp soppeeku.
Na jikko yi soppeeku, na xarkanam yi soppeeku, na melokaan yi soppeeku, na col gi soppeeku, na wax ji soppeeku, na jëf yi soppeeku. Ñu ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, boroom kun fa yakun, mu defal nu tawfiix. Sunu dars mooy ana wa ramadan. Yow sunu boroom, ñoo ngi lay ñaan nga may nu nu tàmbali ci bismillahi arrahmani irrahim weer wi, eggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yow sunu boroom, lépp luñ la jaamu ci weer wi mu néew nu bari, yàlla nag ñu ko nangul. Yow suñu boroom, yàlla na nga làggal sunu yaram ci jaamu yàlla, yàlla na nga saxal sunu yaram ci jaamu yàlla, yàlla na nga ko ci langal, langal suñuy làmmiñ ak suñu lépp ci jaamu yàlla tabaraka wa taala. Maa ngi leen di jéggalu kàddu yi, di leen ndokkeel, di leen jéggalu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.